Ñaareelu pàcc bi, comme kay nu mu ko rek daal di annoncé ci daanaka njëlbéenu wax ci oustaz Souleymane Diaw. Donc arrestation yi ñeel wàllu borom ñaari tur yi nekk na loo xamante ne fi ñu tollu tembe, kenn ku ci nekk yaa ngi ci dut baaraam. Ñu ci bëree bëree bëri nag, daanaka sax dañ koo ñaawlu bu baax a baax a baax ci jëf ji ñu ko doon jëf, rawatina ñu koy jëfe fii ci biir Sénégal, waaye doomu jàngoro gi nga xam ne rek amee woon nañu ko ba pare di ko joxe ci lu ñu tey.
Jërëjëf Ndeye Astou. Nga ñëwaat ci beneen point bu doy waar, boo xam ni tax na kenn nelawatul. Tax na kenn nelawatul. Ndeye Astou, Sénégal yàqu na. Bu dëgg rek dee dëgg. C'est-à-dire Sénégal yàqu na. Yàlla nag moo koy aaral boppam. Dëkk la bu Yàlla bëggal boppam. Réew mi dëkk la bu Yàlla bëggal boppam. 2012 laa def fii ci promenade des Thiessois. 2012 laa fi def organiser fii bi ma ko fàtte mu ko, ab àjjuma la woon, marche bu saf-sap ci mbiru góor jigéen. Du ma fàtte mukk ci guddi gi, koo xam ne renseignement généraux la bokk, sama xaritu mag la, daa ñëw ci sama grand frère ni ko na def le tout ba numéro am bu mu fii ak 2 mois bu mu ci wax numéro téléphone am bu mu ci def appel. Sarak bi bu ma teeloon dégg du def ci lii appel. Te li ko waral boobu rajo laa nekk, Walf FM, di def émission, am ñu ne oustaz nañu génn ci terrain bi. Waaye léegi pourquoi jullit ñi bu ñu amatee lu leen metti léegi dootu ñu génn ci terrain bi? TikTok lañ koy karijee wala dem ci plateau yi nii wax. Mais jamais nga gis loo xam ne métti na. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu référence. Vous avez dans le messager d'Allah un excellent modèle à suivre. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kon am nañu référence, am nañu royukaay. Yonent bi la ñuy roy. Nañu bàyyi wax ji, te bu ñu amatee lu ñuy naqari ñuy génn ci terrain bi. Gis nga affaire yi, bu ñu amatee lu ñu yow xoolal lu toll ni mbiru góor jigéen yi am di gisoo benn marche bu ay jullit def. Kenn marsul, amul kenn ku marche ci mbiru góor jigéen yi. Boo ko gisee wax ma ko. Te lii waroon a fekk jàkka yi di toj, jumaa yi di toj, bayaal yi di toj, koñ bu nekk war nañoo génn dajaloo taxaw wane seen naqarlu ci lii xew Sénégal lii nii. Waaye ñëpp dañ naan patt toog jàpp ñàmbur, kenn du wax. Yow Ndeye Astou, ba nga déggee ñun la Pape Cheikh Diallo, ba nga déggee loolu noo def?
Choqué, bouche bée.
Neewuma moom la de. Seyda, waxuma moom la, dama ni ba nga ko déggee nga tourné dégg ci ñu tudd ci Jibril Dramé. Bi ma gën a metti,
Café am café.
Bi ma gën a metti, Diouf, mooy ñetti tur yi. Nee nañu waa ji Mouhamadul xool Duudu xooma lan.
Doudou Lamine Dia.
Duudu Lamine. Maa yëg nga ni Duudu boo dégg Mouhamed la. Maa xam nga loolu. Kiñ ci teg ñu ni Jibril. Kiñ ci teg ñu ni Cheikh Ahmad Tidiane. Mais c'est du jamais vu ça. Ñetti tur yoo xamante ni, ñetti tur yoo xam ni dafa doy waar. Moo la wan ni Sénégal nañu bàyyi kàddu gi ñuy sonalee nit ñi naan ay 95% sont des musulmans.
Lu tax nga wax loolu?
Alayhi sallahu bi ahkamil hakimin. Bu ñu fontoo, bu ñu son naan Sénégal 95% sont des musulmans, ñuy wax mbiru góor jigéen, ñëpp toog seen kër, kenn génnul. Kon nga gis mu génn yaa Seyda. Ana imaam yi? Sa waay, ana imaam yi? Ana imaam yi? Ana ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee ay nitu diine, ay chef religieux? Ana ñu? Fan la ñu nekk? Fan la ñu nekk sa dex? Ana asatis yi? Nañ teg bolog yi fële, def deux pièces, génn taxaw ci terrain bi, jàkkaarloo presse bi, wax leen li nu metti. Kenn defu ko, kenn defu ko. Loolu mooy avancé lu réew. Seyda xam na, Seyda xam na mbiru góor jigéen dafa dan li ci nekk moo garaaw, acte contre nature. Waay waay waay, Seyda, dinaa poser question bu ma yàgg poser. Yow c'est-à-dire boo gisee, bu fekkee gis nga lu dàq jigéen ci kaw suuf, wax ma ko. Non, bu dañuy waxtaan rek. Yow góor nga, man góor laa. Sa kii dama ni c'est-à-dire bu dee yow c'est-à-dire gis nga, non, dafa ndànk, man xadir waxuma foofu de.
Dama ne ndax gis nga yow lu dàq jigéen, lu dàq jigéen ci kaw suuf, ndax yow gis nga ko? Diouf, yow da nga ko gis? Dañuy waxtaan rek, dañuy waxtaan rek. Mais je peux pas comprendre góor nan lay bëggee moroomu góoram. Yaa Zeyna, bu ma jógee foofu, yéen laay laaj, yéen yaa yéen, ndax gis ngeen lu dàq góor ci kaw suuf? Non, dañuy waxtaan rek.
Tontu bi léegi daa war a leer, déedéet lay doon.
Non, dañuy waxtaan rek, dañuy waxtaan. Bu ngeen ko gisee, wax leen ma.
Déedéet.
Dañuy dem sax ne forcer seen jëkkër yi pour léegi ñu buñ doxaani jee amatul problème, ndax moo ko gënal muy am ay xarit, ay xaritu ay xaritu
Vive les góor.
Dama
ay xaritu yu góor moom jigéen ñi bëggatuñ ko.
Dama ni.
Góor ñi tamit bëggatuñ ay xarit jigéen ndax yàqu na.
Mais sa waay. Waaw, yéen xam ngeen ni kon lu Yàlla bind, yéen lu Yàlla bind xam ngeen góor ci dàq. Ñun góor ñi nangu nañu lu Yàlla bind jigéen ci dàq.
Lii de moo war a nekk waxtaan Dëgg dëgg.
Waaw, léegi loolu am. Nit jàpp def lan contre nature.
La ilaha illallah.
Balaa ñuy am lu leen neex, ñu toog ci télévision yi wala ñu toog ci rajo yi wala ñu toog fu mu mën a doon. Li gën a naqari mooy ay kilifa diine, ñoom la ñuy wan ni ñooy seen xarit ñoom.
Doy na waar.
Kilifa diine yi di leen appuyer.
Doy na waar.
Di leen appuyer. Tey am na ci kër yoo xam ne boo fa demoon daje fa ak ñoom, boo soxlaa kilifa ak yow doo dugg sa deex, ñoom ñooy dugg. Ñooñu la ñu adressé kàddu gi: innakum la taatuuna rijala shahwatan min duni nisaay. Alxuraan la, du ma lox mukk loo xam ni waxu bakkan la. Mbirum góor jigéen dañ ko war a teg ci taabal ji. Sonko suba na ci wax lu yaa ko wax, yaa ni dina ci wax. Diouf, yaa ko wax de.
Fond noir bi day
Yaa ni Sonko dina wax ci mbiru góor jigéen ñi, na ci wax problème criminalisation bi. Loolu bañ ci war a wax dafa yàgg, mais nag lépp loo gis day am réforme. Dëgg la, d'accord naa ñu waxtaan ko, d'accord naa ñu saytu ko, d'accord naa. Mais le problème mooy bii mooy bi Yàlla tukkale. Am na ko ma posé, dégg naa suñu benn kilifa li mu wax mooy am na ci ñoo xam ne fan yii yaa ngi gis ay oustaz yoo xam ne sax ñu ngi jéem a défendre loolu ci Sénégal, ay kilifa di défendre ci dimension ma communication ba ñuy waxee. Moo la wan ni xam nga gars yi dañuy bëgg des fois ku leen déglu. Des fois bu dara amee da ngay gis ko, mais lii lan lañ ci rafetal? Góor jigéen nan la ngay demee di commentaire naan diw dama koo yërëm, diw na Yàlla ku mu yërëmul loo ko yërëmee? Yàlla koo xam ne yërëmu ko, Yàlla dafa kii ni ko Yàlla waxee dafa doy waar, dafa mabbal su ci seen kaw. Beneen bi mooy atte njaaloo. Góor gu xëy def njaaloo ak jigéen, luy attem ci sariya? Fa azaniyatu wa zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda.
Kulla
Bakal teel sa loxo moom la. Azaniyatu wa zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Yàlla ne njaaloo kat bu góor beeg bu jigéen bi nañu leen dóor 100 yar.
Lu wér. Yàlla.
Loolu alxuraan la.
Wér na.
Kon foo déggee njaaloo, xamal ni 100 yar taxaw na. Mu des leneen. Ki sangewu Souleymane Diaw mi am jabar wala sëy Astu mi am jëkkër ba pare dem njaaloo ji, am na atte.
Est-ce que Waaw.
Waaw, kooku rayal la.
Dafa am ku jël atte njaaloo nag, dem ni atte njaaloo ak atte góor jigéen mus ñoo yam.
Bokkul.
Bokkul de.
Bokkul.
Laa ilaaha illallaah.
Bokkul.
Boole raya.
Nañuy takkale yëf yi.
Nañuy leeral.
Dafa am ku jël atte Jël atte njaaloo dem takkale ko atte góor jigéen.
Nañuy leeral ba mu leer. Waaw. Bokkul.
Ànduñu naa loolu tax ànduñu.
Ay tax ànduñu.
Atte njaaloo, bu fekkente ni célibataire nga, njaaloo nga rek, dañ lay dóor 100 yar.
Waaw.
100 yar.
Mais bu fekkente ni foofu walladina yarmuuna al-muhsanaati suuratu Nuur summa lam ya'tu bi arba'ati shuhadaa. Yàlla moo bëgg doomu aadama.
Wallaahi.
Xoolal Yàlla ni mu protéger njaalookat bi.
Wallaay.
Yàlla wax.
Wallaay.
Alxuraan, Yàlla dafa protéger njaalookat. Xam nga loolu?
Wér na, wér na.
Alxuraan laa lay wax de.
Wallaahi, lu wér la.
Li Yàlla wax, c'est impossible. Amoo jotu.
Wallaay.
Yàlla, c'est impossible.
Wallaay, c'est impossible.
Yàlla dafa ni fi kuur gi di duggee ci gënn gi na ko juróom-ñetti ba tiim.
Wallaay.
Te kenn du woo sa morom nag, kenn du woo sa morom. Nga yam ci action bi, ngay door wax ni diw njaalookat la.
Waaw.
Kon c'est xam nga ni Yàlla foofu protéger na njaalookat.
Protégé na ko, protégé na ko.
Xam nga lu mu ci bëgg? Bëggul mu doon ñaawteef buy bari.
Est-ce que
Mu sécuriser ki nga xam ne donte la Yàlla jéppi na ko, donte la Yàlla jéppi na ko, waaye Yàlla kooku protéger na ko. Waaye acte contre nature bi tax tey ñuy wax, nga xam ne mën loo ci gis.
Musiba.
Xoolal musiba bi ñu dal.
Musiba.
Feebar ba.
Musiba, feebar yi.
Bi gën a garaaw, Yàlla ni ah yéen Sénégal da ngeen a lànk ni du ngeen ko ba. Bàyyi leen góor jigéen ngeen bañ. Yàlla ni par force yéen ñëppay sida.
Jàngoro sida gi.
Sida ñu ci dund bari na de.
Trop.
Ñu ci dund bari na de.
Yeneen ñaar.
Moo tax sa waay ngay dégg liste yi, xoola léegi ña ca bokk ak ña ca bokkul ñëpp tudd nañ leen ci liste yi.
Wallaay ndeysaan.
Lan mooy góor ak yambare jël loxo, xoolal ma nii nii ni mu yambare.
Damb loxo.
Nga damm ko ba pare naan fa tabaarkalla maasàllaa.
Mu ngi noonu de.
Man li ma gën a métti mooy ñaari tur yu riche yooyu. Te Yàlla ba fa tabaarakallah ahsanal xaaliqiin, fan la ko Yàlla dugal? Fi Yàlla téye doomu aadama di wan fi mu ko tàmbalee.
Waaw.
Laqad xalaqnal insaana min sulaalatin min tiin summa ja'alnaahu nutfatan fi qaraarin makiin summa ja'alnaa ba aaya ba jeex. Yàlla ni fa tabaarakallah ahsanal xaaliqiin. Ñoom ñu jël baatu xola koo ci dégg muy wax fa tabaarakallah damm juróomi loxo, góor jigéen a jàppal. Bu la rëccee rek góor jigéen rëcc na la. Bu la rëccee góor jigéen rëcc.
Wallaay ndeysaan.
Waa Seyda, réew mi toj na. Tuñ bu ñu xolli ba mu set.
Doy na waar de.
Wallaay ndeysaan. Cey.
Ba pare nag jigéen ñi ñoo leen ñooy attention. Bépp képp kuy promouvoir góor jigéen safara nga jëm. Waaw. Nga defoon da nga ko fàtte. Dama la masala.
Waaw.
Seyda lillazina kafaru imra'atu Nuuhin wa imra'atu Luutin kaanataa
taxta abdayni min ibaadina saalihiin.
Ah, Yàlla ne leen xoolal.
Wa qiila udxula naara ma'a Waaw.
maa daaxiliin. Waaw, léegi attention.
Waaw.
Lillazina kafaru imraatu Nuuhin wa imraatu Luutin. Yàlla ne na kaanataa taxta abdayni. Ñoom ñaar kat seen ñaari jabar yooyu. Li ñuy bon bon samay deux copains ñoo leen, Yàllaay wax de. Ni samay deux copains laa leen joxoon ñu doon seen i jëkkër doon ay prophète. Yàlla ne na bu ma leen dugal safara du ma faale sama copain yooyu.
La ilaha illallah oustaz.
Jërëjëf Oustaz, jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla ne su ma leen dugal kaso di leen tëj du ma faale sama copain yooyu.
Waaw.
La ilaha illallah.
Kii la adxula naar maa daaxiliin. Yàlla ni leen dugg leen safara ngeen ànd ak way bon ya ngeen sax ca biir safara.
Waaw waaw.
Góor jigéen nga yow yaa dem ba avoué.
Kenn du la yërëm.
Yaa avoué.
Oustaz, doo àgg ci histoire mooy bi jabar ji gisee malaaka yi di dalal ñee.
Wa mais xam nga loo xam te pour tënk.
Wallaay wallaay.
Jabaru yenent.
Waaw, sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga tey su ma joxe woon ci président Diomaye wala ma ni Sonko wala ma ni Macky Sall sax ñun ñu ni kii di kii dafa laal institution, xam ñu dañoo gaaw ci loolu. Te on la personne c'est la personne.
Offense lañ lay door de.
Summiya al insanu insanan li kasrati nisyaani. Alxuraan ñëwul. Suratul insaan. Hal ataa ala al insan hiinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Alxuraan la.
Waaw.
Kon am na ci loo xamante ni mënoo ko comprendre. Léegi foofu doon góor jigéen. Contre ak acte contre nature. Ak ni Yàlla bindee góor.
Wallaay.
Ni góor civilisé.
Wallaay wallaay.
Jigéen ni muy kontaanee si góor.
Ay.
Tubaarkàlla.
Bu baax kay.
Tubaarkàlla.
Beneen bi mooy 345 divorces par jour.
Moo am de.
Ñoom ñoo ci perte de.
Ci tribunaux yi.
Jigéen ñi su ngeen mënee kaas demal ngeen def ko. Mbiru góor jigéen ñi yéen ciy perte, yéen ñu ëpp.
Dëgg la.
Te ñu ci bari seen sëyu leen.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Yéen ñu ëpp 100 000 yoon, 7 milliards lañu. 5 milliards yëpp ay jigéen lañu.
Wallaahi.
Benn ngi toog.
Mbiru góor jigéen su doxee, du ngeen gaaw a am jëkkër. Te calculer liy tas par jour, 345 divorce mooy yi nga yëg tribunal de.
Waaw yee.
Ya tas village, ya tas France, tey sénégalais yi tas seen dëkk yi te yëgoo ko te demul tribunal. Nu mu toll?
Dana waar.
Kon atte bi mu wax ni atte njaalo ak atte bokkul, góor jigéen benn ñaar ñett bu xoola ñaar bu ñu ko gisee doy na. Waa ji góor jigéen la. Moo fi bàyyi li Yàlla tëral. Wa xalaqnaakum azwaajan wa min ayaatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwaajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawadda wa rahma. Nga bëgg a dagg mawadda ak rahma. Góor tii moromu guutal ju góoram juutal ko. Oh oh, c'est-à-dire Wa boo plaisir anamu.
Loolu ñaaw na. Ay waay.
Juuf boo ko xamee wax ma ko.
Waaw, tel tel tel
Loolu ñaaw na.
Juuf boo xamee boo plaisir wax ma ko.
Maa jëf téeméer, maa jëf téeméer.
Góor tiim moromu góor góoram Yëkkati ba mu tourné.
Waay, ban plaisir.
Oh.
Salte na.
Oh, lii moo salte.
Salte na, salte na.
Ah, xalaatal góor gu tim jabaram. Xool ma boo plaisir.
Waaw, loolu leneen.
Man doog ba pare, doog ba pare. Yàlla ni koor gi li muy doon ijtinaabu anil akli wa shurbi wal jimaa min tulu al fajri ila ghurubiha.
Ghrubi shams.
Uhilla lakum layla.
Ah, loolu fa laa jëm nag.
Ay waay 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 waay, Fatma Zahra.
Foofu laa jëm nag.
Imaama ngoog tey mu am
Foofu neex na de.
Foofu ñuy wax ni.
Foofu neex na.
Foofu laa jëm, xam nga lu tax?
Jàmm leen waay.
Xam nga lu tax? Déedéet, attention. Xam nga li ma wax?
Waaw, wallaay wallaay.
Dogee sa jabar dafa araam.
Ah, paa bi wax ne la.
Waaw, loolu jabar ni ñu koy dogee?
Paa bi lay Ahmed Khalifa Niass waxul loolu.
Nii nit di dogee jabaram.
Ah, waxul loolu moom.
Xalifa de ko fi waxoon.
Waxin la pour nga dégg ma. Dama bëggoon wax ni kii wax ñi wax ni dog sa jabar doonul loo xam ne diine la. Jigéen kenn du ko dogee. Da ngay ñam tàndarma, ñam ndox, aha, ko taanoo ko.
Ah, wallaay ndeysaan. Ay waay, loxo bi joxaat ci loxo bi.
Macha Allah.
Sa soxla la.
Jërëjëf.
Lii rek laa bëgg a wax. Balaa waa ji kii dagg naan dogee sa jabar dafa araam, waxuma loolu.
Dégg naa la.
Sa jabar mun du la araam. Dama bëgg a wax ni ndox meeg tàndarma bu pare.
Kii dagg ba
Ko ñëwee ba pare.
Boo ñëwee ba pare, coxotaanal.
Yee, te coxotaan.
Munoo am bàkkaar ci loolu.
Yee, coxotaan bu am.
Wallaay.
Sa soxna la.
Wallaay ndeysaan.
Léegi nag Yàlla ni uhillat lakum laylata siyam rafasu ila nisaikum. Ah, guddi gi nag, guddi gi nag, koor gi lu weer wii riis riis riis, xanaa mu ni seconde boo ànd ak sa jabar dañ la koy bindal tuyaaba.
Waaw.
Na ko jigéen ñi xam.
Wallaay wallaay.
Loolu xewal rek la.
Def leen ba mu baax. Flirte gi nga gis ci tubaab bi, lislaam la ko jàngale.
Waaw.
Mbaa xam nga loolu?
Dafa am.
Aca.
Muxaddimatul jima jàng na ko.
Jàng na ko de.
C'est interdit. Góor nga jékki-jékki sa soxna salaamaaleykum maaleykum nga ni tell ci kawam pare.
Loolu moom
Ba baaxul.
L'islam àndu ci.
Ba baaxul, ba baaxul, tara tara ba baaxul, bul def loolu, bul def loolu, baaxul, bul def loolu.
Xam nga def ci am yoo xam ne
Mooy wa an tuqaddimu rek, nisaakum xarsun lakum fa'tu xarsakum anna shi'tum an tuqaddimu wa an tuqaddimu jooju la.
Waaw, wala tuqaddimu anfusakum.
Waay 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 waay.
Nisaaukum xarsun lakum.
Waaw, fa'tu xarsakum anna shi'tum wa an tuqaddimu.
Fa'tu anna shi'tum Wa qaddimu li anfusikum. Xam nga Seyda, foofu dañ ko war a dégg. Vos femmes sont pour vous.
Merci Seyda.
Sont pour nous les hommes.
Waaw.
Wallaay.
Ah waay, déedéet.
Vos femmes, jigéen ñi la Yàllay wax. Jigéen amul lu ko gën. Nisaaukum xarsun lakum.
Fa'tu xarsakum
Faatu xarsakum anna shi'tum, moom may wax de, jigéen la.
Wa qaddimu li anfusikum.
Wa qaddimu li anfusikum. Vos femmes sont pour vous des champs de labour. Allez labourer vos femmes comme vous voulez.
Waay waay, li neex na.
Comme vous voulez.
Comme nous voulons, comme nous voulons.
La ilaha illallah.
Nous voulons yow.
Comme vous voulez, alxuraan la.
Wallaay ndeysaan.
Comme vous voulez, yaa Seyda. Loolu la ko Yàlla waxee.
Day sukk.
Waaye ba mu des nag. Déglul.
Waaw.
Ba mu des.
Wallaahi wallaahi.
Jigéen kenn du jaar ak moom fa muy demee toilette.
Waay.
Kii ngi nii.
C'est jigéen lañ ko wax.
Jigéen. Waa jigéen jigéen jala tagal. Sa soxna.
Waaw.
Ñun la amoo droit sëy ak moom fi muy demee toilette. Attention.
Waaw.
Am na lu am na.
Waaw.
Bu sa borom kër bëggee position boobu, accepté. Waaye bu ko def ci toilette ba de.
Position ba.
Waaye déggoo ma waay.
Waay waay, maa la dégg imam, maa la tere dégg. Imam, maa la dégg nii.
Jërëjëf oustaz.
Imam, imam.
Bu dee moom position booboo ko neex.
Waaw.
Na fa taxaw.
Waaw.
Yow seetal lu ko neex moom.
Waaw.
Tiyaaba dong ngeen ci am.
Waaw.
Waaye yow teg ko fi nga ko war a teg rek.
Jeex na.
Ah.
Waaye bu ko jaaree fa nga xam ni sariya bëgg ko.
Jeex na.
Yonent bi nee na li tax góor jigéen bon ñu koy def, ñu war leen wax da ngeen a def lu bon. Jigéen leen Sénégal, fu Sénégal delloo ginnaaw yéen la.
Yéen la.
Ñun ci jàpp bu ñu kenn sonal.
Wallaahi. Ñoom doo nga yàq
Da nga ci dégg les communicateurs traditionnels, les animateurs, oustaz yi, yenn saa yi nga dégg sax ñu tudd leen ci. Ah, dama dem ba secteur boo dugg ñu tudd leen ci. Imaam yi fii, liste boobu ñuy wax, xoola am naag amul, ñàkk jom moo baaxul. Man ata imraatan fii duburiha faqad kafara bima nuzila ala Muhammadin. Képp ku dikkee sa soxna ci ginnaawam fi muy demee toilette, wedd nga diine Seydina Muhammad. Foofu dana góor jigéen ñi di feexloo ñoom.
Ñoom foofu seen kii moom.
Waaw, ñoom so foofu seen vice. Waaw, sa waay, lii neex na. Yàlla ni foofu di vice. Yàlla ni foofu doxul. Foofu la sida bi am.
Waaw.
Foofu lay développé woo.
Foofu la sida bi am.
Fa ngay kuusoo.
Développé woo.
Fa ngay kuusoo.
Ah yii, waaw.
Góor gu dema dem bañ delloowaat la da nga nekk woon xale. Ku 100 francs yi nga dem ba ñu delloowaat la ko yow. Sa moroomu góor di la tiim, di la wëlbati. Mais ci ban adduna la ñu ne?
Moo jaaxal ñëpp.
L'islam daf ko xaraamal.
Waaye.
Mu des atte bi.
Atte ba, waaw.
Mooy lan?
C'est-à-dire déggoo coow lu bari. Bu ñu fontoo.
Caray bala. Waaw.
Mu des atte bi.
Ñëwal.
Faqtul.
Am na sax li naa ci borom xam-xam bu am fu mu ci wax. Jàmbaar la nag. Ndax layele na ko suratul nisaa yi. Mais
Mais faqtul faa'il wala maf'ul nga kay xanaa.
Mais da ma wax lu ma neex. Deuxième vague baa ngi ñëw.
Waaw.
Waaye li ma métti mooy deuxième vague bi duñ ko exploité.
Alu tax?
Ndax lan?
Tey daa tudd na ko de. Deuxième vague bi. Xam nga bii première vague bi la.
Waaw.
Oui.
Deuxième vague mooy les lesbiennes.
Waaw, ñoom soxna yi nga xam ne dañuy sëy seen biir.
Ak a bari ci Sénégal.
Ak a bari ci Sénégal. Jigéen ñoo xamante ni bis bu ñu ca duggee nag àdduna tukki.
Am na ko ñu kenn ko ñu ci tegagul loxo.
Am na ko ci jàpp keroog, waaw.
Fatma Ngom, waaw, technicien de surface.
Ah.
Ah, jàpp nañ ci benn technicien de surface.
Téye nañ kenn.
Waaw, mais Seyda, loolu yaa man du ma ci sori parce que yéen jigéen ñi la lool.
Seyda da ciy ñëw.
Loolu moom du ma ci sori. Mais naka la nit di xoolee moromu jigéen, nan lay xoolee moromu jigéen tam di wut plaisir ci moom? Loolu moom doon Seyda xëy na bu ñëwee ci kanam dana ci wax.
Domaine boobu.
Man pour wax la rek ni la yonent bi lim ci wax dafa yonent bi saa salaam musul am kaawu góor jigéen. Mbaa xam nga loolu? Amul kaa am de. Seydina Muhammad amul kaawu góor jigéen.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye comme histoire bi moom xam na ko te lépp moom wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illa wahyun yuuhaa, comme moom xam na ko yaa mais nag kaa am ko amu ci kaa moom. Moo tax yonent bi rek dafa ni man wajadtumuhu. Yenn saa yi nag baat yi di ko utiliser, xam nga man li laa aqil la.
Man li la.
Man li laa aqil la. Man wajadtumuhu yaamalu amala qawma luutin.
Luutin, waaw.
Faqtulul faayila Waaw, maf'uulun bii fu ñu koy maas?
wal ma. Ah.
Ñama ca kaw.
Ca kaw.
Mooy dëppar ñi.
Dëppar ñi.
Seydina Muhammad xamoon na ni góor ñi dinañ def ko dëppar ñi gi. Kii xam nga maf'uulun bii mansuubun la, fatxa la, loolu grammaire la. Ca kaw rek lañ koy maas.
Waaw, ca kaw rek.
Maf'uulun bii mansuubun rek lay Waaw, man ca naxu yu njëkk yi.
Ma nga ca naxu ga. Waaw.
Maf'uulun bii mansuubun rek te mansuubun fatxa lay doon ca kaw.
Fatxa lay doon.
Mu xam faayil bi mooy ki nga xam ni moom lañ tuddee yos.
Waaw.
Ak ubbi.
Waaw.
Ubbi mooy maf'uulun bii.
Xob bi ak yos. Waaw, seet.
Ki nga xam ne moom lañ tëb.
Wér na de.
Jàngale na ko bu yàgg.
Waaw, bu yàgg non, yonent bi ne ko faqtulul faa'ila, ki koy def ak maf'uulun bii bi ak
Allahu akbar.
Ki mu koy
kam koy defal ndool.
Oh.
Na ngeen leen rey.
Fat fat.
Fii la yonent bi yam nag. Mais définition rey gi yonent bi indiwu ko.
Waaw.
Kaa bi nag ñëw ci jamonoy Abu Bakrin Siddiq.
Sama turandoo.
Ku nekk proposé na ñoom Daouda.
Ah.
Ñoom Daouda ku ne proposé.
Merci beaucoup.
Dëgg la.
Ci jamonoy Abu Bakrin Siddiq ci la nag kaa bi Te li garaaw mooy benn xale moo ko doon def.
Kaa bi feeñee.
Benn xale moo ko doon, moo tàmmoon moom it di def loolu. Kaa bi dellu si waat, ñoom ñu jaaxle, ñu ne yonent bi dafa noonu nañu rey, xam ñu nañ koy reyee. Seydina Ali, yonent bi nee na fu ma doonee këru xam-xam, Ali nay buntu ba. Seydina Ali ni taal rek. Aboubacar fekk ci ko appuyé Ali.
Waaw.
Moo waral bi ñu taalee waat ci kaw nag, man leen lii mooy tax mu gaaw a jeex de.
Waaw, taal rek. Taal rek.
Ah, ñi fi jàpp ñëpp bu ñu waxoon dañ leen di taal, jàppal leen bis.
Taal ba mu jeex.
Di nga déggati góor jigéen ci réew mi?
Déedéet, taal rek. Taal lay Taal a koy
Waa Kaolack ñoom rek ñoo jëfeegum nag li Aboubacar ak Ali waxoon. Taal.
Wallaay.
Góor jigéen égal taal.
Ba mu jeex.
Est-ce que
Wax ji jeex tàkk, jarul ñuy dem assemblée di sonal nit ñi. Projet de loi muy gën a gudd. Góor jigéen égal taal.
Taal.
Merci oustaz.
Sariya ci yàlla.
Léegi nag mu des leneen.
Muy lan?
Loolu la Aboubacar gëm ak Ali. Ay Omar a ngi nag. Omar jooju.
Omar lu mu wax?
Waaw, Ousmane tam mi ngi fi.
Mi ngi fi.
Ñoom ñaar waxaguñu.
Ndeysaan, lu ñu wax?
Ndaxte Ibnu Abbas. Abbas.
Abbas ci boppam.
Mas'ud. Abbas ibn
Foofu ci jotaay bi.
Waaye am Aboubacar, Omar ak Ousmane. Ñoom it am nañu gis-gis. Seydina Omar moom dañu moom Ousmane dañoo dëppoo ci ni. Nañu seet montagne bi gën a
Bi laa jàpp, bi laa jàppoon.
Montagne bi gën a
yéegal daal di waddal mu daanu.
Montagne bi gën a
Dëgg la.
Ci Thiès.
Wallaay.
Waaw.
Building ba gën a rëy.
Waaw, li gën a kawe.
Waaw.
Wala waxoon Sénégal.
Li gën a kawe daal.
Ba gën a kawe.
Waaw.
Bu dee 62e étage.
Waaw, fa gën a kawe.
Nee na foofu.
Waaw.
Nañ leen bàyyi ba foofu ñu sànni.
Sànni. Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Bopp yi di toj.
Boobu tamit temps la de.
Di temps la.
Waaw.
Di tell tell ngay mbëkk di kat di tell ba dee.
Allah.
Kon nga xam ne góor jigéen moom.
Ah, bon na kay.
Waaye léegi yow mi ko léegi nag gars yi nag ñu fi nekk dara góor jigéen soupçon la charia wax ni. Soo ko yëgee tey ci moom, gëstu ko. Bu dee dëgg, bul ko nuyoo te bul ko fekkaat.
Pare ci.
Waaye léegi fii Sénégal yi ngeen di gars yi fi mu toll nii bu ñuy bëgg a gisoo leen léegi. Maa ngi gis koo xamante ni yéen a koy gis ci TikTok bi. TikTok bi moom bu da nga leen di xool ci TikTok bi rek.
Xam ne ñii am na lu ñu ñii ñoom
ñoom am na ñoo xam jarul sax ñuy laajte. Ñoo wane ni ñoom ay góor jigéen lañ. Am na ku ma ci dégg naa tey xaw ma démb.
Sall Mbaye.
Yaa ko tudd de.
Jàpp nañ ko. Waaw, jàpp nañ ko.
Yaa ko tudd. Dégg naa moom it kazaalika.
Waaw, sida bi sax confirmé nañ ko.
Waaw.
Ñu confirmé ci moom si, mais xoolal na lii. Ah, léegi loolu dañuy bàyyi suñu njaboot gi soxna si.
Non, non.
Ah, doy na waar de.
Loolu nag sëy Seyda Su man loolu laa ci doon waxandi.
Takk seen fit di takk jabar.
Loolu laa ci doon waxandi.
Macha Allah.
Pour wax la ni la lii président Ousmane Sonko na bàyyi xel ni bokk na ci li taxoon nit ñi bëggoon nguur gi, pouvoir bi ñu am tey.
Bokkoon na ci ñu def lu tout ñu wax ci ñoom. Ci problème homosexualité.
Waaw. Waaw, campagne nañ ko ba sonn.
Seyda mi ku ko dégg mu wax nga xam ne ku bëgg Sonko ngi. Waaye xam naa ni boobu moom doo ko bàyyi mu jàll.
Mukk ci àdduna.
Du ko bàyyi.
Di nga ci wax. Kon loolu suba Diouf nag moom ko promettre. Bu ko deful tam nag Diouf. Te dafa laay toog. Ñëwaat fii. Dina yaa ko waxoon dégg.
Fii ngay ñëwaat kay.
Te loolu yaakaar naa dina ci wax.
Dina ci wax sax.
Kon nag asu mbir mi yaatu na. Gën naa yaatu. Nañ bàyyi suñu naataango yi ñu gën ci wax seen.
Ay Man du ma wàcc ligne bi, Seyda laay jox, parce que da nga wax ci góor ñi.
Incha Allah. Jigéen ñi.
Maanaam acte contre nature, maanaam góor ak góor buy sëy. Te fi ñu tollu tembe am na jigéen soo xam ne teg nañ ko ci loxo. Daanaka sax tur ba sax fasal nañ ko, muy wuyoo ci tur Fama Ngom. Moom may dégg ab technicienne de surface. Yaa Seyda Zahra, yow it ci côté jigéen ñi bëgg nañ ci ay éclaircissement, lan la ci sunu borom wax, lan nañ ci aaye ak ñoom, lan moo war a nekk li nga xamante ne tey bu ci nit jaar.